Ndax elles n'ont pas le droit de faire moins que Guinguinéo, parce que ñaare ki njëkkee, ki door, moom mooy ëpp li muy def ci ay erreur, ci moom la ñuy jàngee pour jubbanti, pour rectifier. Kon malgré ça ak délai yu gàtt yi, parce que bu leen fàtte ni tournée bi le 14 ak le 15 la waroon am, waaye gàllankoor gi ma am ci agenda bi, ma waxee nañu làmb waa Guinguinéo ndax mën nañoo wàcce waat date bi, dañoo tontu ci saa si ne ñoom ils seront au rendez-vous et ils répondront présent, et ils l'ont fait. Jàngat gi nga ciy jàngat nag ñun niveau national, parce que tournée yi dafa am loo xam ne base bi moo ko moom, am loo xam ne nag niveau national moo ko moom. Moo tax bi ñu commencé gis yenn tolof tolof yu ndaw yi, dama delloo si li nga xam ne mooy dispositif bi amoon ci bañuy jamono ji ñuy def nemmeeku tour. Mu woon jamono bu jafe ju métti, waaye teewul ñu amoon résultat yu extraordinaire ba def ci ay département yoo xam ne yemuñu woon ci chef lieu de commune yi rek, waaye daanaka commune bu ñu dugg, la fa nekk ci village yëpp presque daan nañ ko def. Dispositif boobu nag delloosi nañ ko, département yëpp xam ni désormais ci sama cabinet la ñuy organiser directement la relation ak les départements pour li jëm ci tournée nationale bi. Ñu ànd ci nag ak secrétariat général lu parti bi, te dispositif boobu ki ko jiite mooy Fadilou Keita, mu ànd ci ak Jamilatu Diallo. Ñoom laa tegoon mbir mi seen loxo, ñu yoroon ko yor bu rafet ci tournée yooyu nga xam ne amoon nañ ci succès yu bëri, te jàpp naa ni moo ubbi buntu élection législative, ubbi buntu élection locale, ñu mottali ko ci présidentielle 2024, labbaliwaat ko ci législative 2024 yi. Li ma jàngat tam ci tournée bi mooy parti bi war na accélérer li nga xam ne lu am solo la ci programme, mooy la formation militante. Pastef dafa am militant bu kenn amul ci Sénégal, mun naa sax ci àdduna. Militant Pastef dafa bokkul ak lenn, parce que militant gëm-gëm la, détermination. Pastef dafa am idéologie, am doctrine, muy lu bëri lu manqué lu bëree bëri bëri ci géewu politique bi. Loolu nag bu la ko Yàlla may, rawatina nag la ci ëpp doon cette force extraordinaire que vous êtes, vous la jeunesse du pays, dafay laaj ñu yokk leen formation. Parce que léeg-léeg bu ma dégloo discours yi, fi ma jaar yëpp déglu naa discours yi, muy discours yu am solo, waaye li ma ci sentir aussi mooy lien bi war a am diggante sommet bi ak base bi, ba ngeen gën a xam doctrine bi ak fi ñu toll ak fi ñu jëm ak ni ñuy doxalee ak lan moo war a doon les éléments de langage yi nga xam ne kenn ku nekk ci yéen, te xeebuñu ci kenn, bu demee ci base bi, moo xam ci kër wala ci gare routière wala ci tool ya wala ci association yi, daayira yi, buy wax lan la ñuy def ak fi ñu jëm, mu doon les mêmes éléments de langage que man mii di président parti bi su may wax. Loolu des na tuuti, am na lu ci am waaye des na tuuti. Il faut ñu liggéey ci bu gaaw a gaaw, te Moustapha Sarré am na liggéey, moom mu yor formation parti bi. Formation nag jafeetul, ndax jamono connexion la ñu nekk. Soxlawul chaque fois ñu ne coordination Guinguinéo wala section Fass wala yu demee noonu dañuy organiser formation, ñu ne nañ dem jëli ay nit Ndakaaru au niveau du secrétariat à la formation pour ñëw jox leen formation. Léegi mun nañ ko def en ligne, ñëpp connecté wu, ñi bëri toog seen kër wala nit ñi dajee def seen groupe, def seen benn écran, ñiy joxe formation bi nekk fa ñu nekk, mën nañu nekk sax bitim réew di joxe formation bi, ñi soxla laaj laaj seen laaj. Outils yooyu il faut ñu utiliser ko pour renforcer la formation militante, parce que détermination baa ngi fi, engagement baa ngi fi, yëg-yëg baa ngi fi. La ca des mooy ñu mottali ko rek ci gën a baaxal formation bi, parce que yéen, particulièrement la jeunesse, dans 3 ans, dans 5 ans, dans 10 ans, fii ma taxaw di wax, yéen a fi war a taxaw wax. Kon il faut ñu yokk seen formation. Li ñu jàngat nag ci tournée bi, déglu nañu ñëpp. Wax naa tey ci suba ni mënoon nañu sax bu ñu duggee ci commune.
Bañ a perte beaucoup de temps ne dañuy jox waa commune bi ñu yor seen liste naan ñu lii mooy jàmbatu commune bi. Jàmbatu commune Sénégal yi benn la. Boo ñëwee ci commune centre bi, wala nga dem dans le nord, wala nga dem dans le sud, foo dem même préoccupation yi la Sénégalais yi am, mooy ndox, mooy courant, mooy tali, poste de santé, ambulance, mbay mi, càmm gi, sécurité. Les mêmes préoccupations la Sénégalais yépp am. Foo dem nag, ña fa nekk jàpp nañ ni seen bos melul na bu keneen. Loolu ñun am nañ ci conscience ba noppi. Enseignement yi mooy Sénégalais yi bëgg nañu ñu transformer seen vécu, seen dund. Am nañu aspiration au progrès, au développement, développement social, développement économique. Loolu mooy lépp loo xam ne Sénégalais yi moom lañ bëgg. Est-ce que am na xeet ci àdduna boo xam ne bëggut loolu? Est-ce que am na xeet boo xam ne day bëgg chaque fois mu gën a dellu gannaaw, pajam gën a dellu gannaaw, njàngam gën a dellu gannaaw, mbayam gën a dellu gannaaw? Est-ce que am na ci àdduna? Kon loolu ak nit ñoo bokk. Nit dañ ko mooñaale ci bëgg di progresser tout le temps. Looloo tax ci histoire àdduna nit jóge ci Néandertal, mooy nitu préhistoire yooyu nga xam ne yaramu neen lañ daan def, yor ay doj di essayer rëbb lu ñu lekk, di dox, di dox, di dox, ba ñu ne sapiens sapiens bi nga xam ne mooy suñu xeet gi. Kooku di dox, di découvrir, di découvrir, ba tey soo yeewoon, waxuma la sax ñi ngi doon dund, ñi doon dund yaa 1000 ans, waaye ku doon dund yaa 50 ans rek, boo ko yeewoon mu ñëw fii jaaxle, ndax su taxawee gis ko ku yor téléphone am di wax, danaan kii moom est-ce que doful, moom kan lay waxal? Kon humanité ci boppam moo lënkaloo ak progrès, te nit du doyal mukk ci progrès. Lu mu am rek bëgg na niveau bi ci bu ko gën a kawe. Kon loolu, kuy def politique ne Sénégalais yi wóolu leen ma, bu dee xamoo loolu, jaratul ngay def politique. Pour man loolu mooy li ma xam ne c'est les évidences. Kon coow la du foofa. Mu des nag naka lañ koy defee. Loolu lay bëgg ñu koy waxtaan ak Sénégalais yi. Ñëw taxaw ci kanamu ku yor nguur, yor liste bu gudd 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 gudd, ne ko lii ak lii ak lii ak lii ak lii laa bëgg. Loolu lu baax la, waaye baax na ki nga dénk nguur ngeen diisoo ba xam lii ngeen bëgg naka lañ koy defee, parce que moom ci boppam dooleem mi ngi jóge ci yow mi ko fi teg. Kon jàngee naa ci ñi ma déglu yépp yii ma wax nii yépp. Premier défi bi nga xam ne mooy suñu défi, dama gëm ni ñi ma nekkal fii yépp nag boroom xel lañu. Gëm naa ni fii amul koo xam ne man mi Ousmane Sonko ëpp naa la xel, gën naa la muus. Gëw ma ko. Man duma politicien yooyu nga xam ne dañoo xeeb askan wi ba jàpp ni boo dajalee askan wi da nga leen di wax lu ñu bëgg a dégg rek, ñëpp kontaan, ñu tëgg musique ya, nit ñi tasaaroo. Man dama ñaan Yàlla mu def ma un guide, koo xam ne day marquer substantiellement askanam ci jëlee ko ci point yóbbu ko ci beneen point. Man loolu laa gëm. Gëw ma ay politique chaque jour nga xëy suul bukki, sulli bukki, xool nooy naxee askan wi, seet lan la gars yi bëgg a dégg nga wax leen loolu. Loolu du politique ci man. Dama ñaan Yàlla mu def ma un leader qui marquera de son empreinte l'histoire de son pays. Loolu laa ñaan Yàlla. Loolu nag li koy may leader mooy capacité bi nga am yóbbaale sa askan ci sa gis-gis, la ca dëppook ñoom li ñu xamoon ak li ñu bëggoon, wasalaam. La ca dëppoowul nga am capacité par la conviction, par la persuasion, mooy nga am capacité li ñu xamuloon ak lu nekkagul woon ci ñoom sax nga dugal ko ci ñoom ba ñu mun laa gunge fi nga bëgg a jëm. Léegi imam bi ñu seeti woon, sëriñ bi ñu seeti woon, muy sëñ Cheikh Tidiane Sarr, dafa am lu mu wax loo xam ne dama ko bind ndax dafa am solo. Dafa wax ni Nit ñi, boo leen buggee jox ñu lekk, bul xëy laaj leen lan laa war a togg, ndax boo ko defee doo gaaw a togg. Kii dina la ne dëxin laa bëgg, kële ne la comme Saalum la ñu nekk, mbaxalu Saalum laa bëgg, ka ca des ne la kaldu laa bëgg, kii ne ceebu jën laa bëgg. Balaa ngay arbitré ba mu jeex rek, guddi fekk leen fa. Day am fu muy toll, da ngay def li nga war a def. Il faut faire le bien du peuple quelquefois malgré le peuple lui-même. Loolu ci leadership la bokk. Kon li ma bëgg ñu bokk ñun mooy ngeen xam ni réew, balaa nga naan naam ne fa, réew dafay créer d'abord la richesse, mooy alal am-am. Dañuy classer réew yi, ne réew yi li ñuy wax PIB par habitant, mooy réew mi soo jëlee alalam yépp, ñu ne tey dañ koy séddoole, dañ koy séddoo ñi dëkk ci réew mi, kenn ku nekk ñaata la ciy am. Loolu bokk na ci ni ñuy classer réew yi. Te loolu liy permettre ñu ne réew mi moo gën a riche ci wàllu woowu mooy PIB am ni mu toll rapporté à ses habitants. Sénégal nag nekk ci bas de tableau bi, ci 30 réew yi gën a néewle bu ñuy jël seen alal rapporté ko à leur population ak yeneen yu mel noonu. Kon dama bëgg Sénégalais yi ñu njëkk a redescendre sur terre. Richesse bi ngeen bëgg ñu séddale ko nekkagu fii. Richesse boobu nag, Yàlla du xëy taw mu ñëw mu wàcc fii. Ñun ñooy ànd liggéey ko ba noppi. La richesse se construit brique après brique. Ku bëgg kër, da ngay dem fàggu alal. Boo ko fàggoo pare, commencer fondation, yëkkati ay mur, daal di chaîner, teg toiture, doog a teg premier étage. Noonu la ñuy construire la richesse d'un pays. Ñi yoroon réew mi 60 at ak lu tegu, ils n'ont pas su créer la richesse pour ce pays. Man, premier combat bi ma leen woo, rawatina yéen jeunesse bi, mooy nañu xeex pour créer la richesse. Xam ngeen nuñ koy créer? Liggéey ak alalu réew mi ñu téye ko ci réew mi. Sénégal am na suuf. Lan la suuf bi jëriñ boobu ba léegi? Tey boo bi may dugg léegi ci àll bi, damaa gis de vastes étendues de terre. Pare nañu gerte gi, pare nañu dugub gi, pare nañu mboq mi. Balaa ñu naan bay amaat na rek mooy année prochaine. Boo demee ci réew yu développé yi, 12 mois sur 12 dañuy bay. Kon premier élément bi mooy liggéey. Te ñun li ci suñu wàll, ñun état, mooy ñu fexe ba andi ay forage partout au Sénégal, andi les autoroutes de l'eau, ba 12 mois sur 12, bu tawee bu tawut, baykat bi dina mën a bay, sàmmkat bi dina mën a sàmm, ñu renforcer suñu capital en production agricole. Naka la ñuy créer richesse bi? Am nañu or ci réew mi. Or ba fañ koy exploiter muy Kédougou, bokk na ci zone yu gën a ndóol ci Sénégal bi nga xam ne moom ci boppam réew mu ndóol la. Suñu defi ñun mooy delloosiwaat or googu, teg ko suñu loxo. Ñi fi newoon dañoo signé ay contrat yoo xam ne contrat yu bon a bon la ci réew mi, muy ci or bi, ci pétrole bi, ci gaz bi, ci phosphate bi ak yeneen ak yeneen, zircon bi ak leneen ak leneen. Ñun nag, bi ñuy nekk opposition, dafa am lu ma leen waxoon. Bindoon naa fi ab téere ci pétrole et gaz, tuddee ko "Pétrole et gaz, chronique d'une spoliation". Bokk na ci li ma leen waxoon mooy bu ñuy Sénégalais yi wóoloo lii nguuru Macky Sall def, dem wanteer suñu pétrole ak suñu gaz, ba ñun daanaka asaka gi, asaka pétrole ak gaz mooy des ci réew mi. Dinañu xeex ba loolu ñu dindi ko, delloo si suñu pétrole ak delloo suñu gaz. Bi ñu toogee ba léegi, ci loolu laay liggéey, ndax xam ngeen ni contrat yooyu, bu ñu ko xaatimee ba pare, dañ ciy bind ne boo ñu demoon ba am problème ak multinationales yooyu sax, duñ ko attee Sénégal, waaye Paris lañ koy attee. Suñu tribunaux yi xeeb nañ ko. Waaye leen daan ko wax de, suñu gaz dinañ ko récupérer ci yi nga xam ni ñaari bloc yi nga xam ne yu ñu gis la, xam ko te mu leer ni am na gaz. Benn bi ñu boole bokk kook suñuy mbokk Mauritanie, muy GTA. Beneen bi ñoo moomal ko suñu bopp ñun dong, muy Yaakaar Teranga. Yaakaar Teranga boobu, maa ko wax fii ci Guinguinéo gi ñu nekk, dañ ko jëlaat moom ko à 100 %, mu mun a jëriñ Sénégal, incha Allah. Ñoo ngi ci liggéey bi, léegi mu mat. Phosphate bi ngeen di dégg, est-ce que xam ngeen ni Maroc phosphate moo ko développé? Maroc, ba ma demee keroog Maroc, dem naa visiter OCP, mooy Office chérifien du phosphate. Ñun dañoo def safaanu waa Maroc. Waa Maroc dañoo teel seen bopp seen phosphate, créer ay industrie yoo xam ne phosphate bi fa lañ koy transformer, def acide phosphorique bi, def ko engrais. Engrais boobu mooy suuxat mbayu Maroc. Ba tey ñun suñu paysan bu utiliser 15 kilos à l'hectare, Maroc mi ngi utiliser plus de 140 kilos à l'hectare. Loolu tax seen mbay suuxat, moo tax seen mbay am doole, moo tax tey ñuy jëlee ay fruits di ko jëlee Maroc di andi fii. Moo ne Maroc gënuñoo baax suuf, Maroc ëpp ñu ndox, bal sax ñoom 3 at a ngi nii sécheresse lañ nekkee. Ba ren dégg ngeen buur bi Tabaski dafa ne bu kenn rendi ndax amatuñu xar, ndax taw amatu fa. Mbokk yi, li ñu am ñun xamuñu ko. Phosphate boobu, gouvernement yi fi jaar yépp dañoo jël ay waa bitim réew, jox leen suñu mine phosphate, jox leen suñu industrie phosphate muy ICS. Ñoom ñuy transformer acide di ko dugal ci ay autorail, yóbbu ko pooru Dakar, ñu génne ko bitim réew. Ci jamono jooju suñu baykat mënul am engrais. Moo wax leen fii nii, phosphate googu non seulement dinañ ko delloo si téye ko suñu bopp, mais ñoo ngi waxtaan ci modèle boo xam ne noonu lañ ko bëggee def ci lépp loo xam ne mine la. Mooy léegi dootuñu nangu di signaler ay nit ay concession minière ne leen phosphate baa ngi nii jël leen, pétrole baa ngi nii jël leen, gaz baa ngi nii jël leen. Waaye dañ koo bëgg a defal suñu bopp, ut partenaire boo xam ne day ñëw développer di exploiter, waaye duñ ko jox contrat, mu moom suñu alalu réew. Noonu la ñuy créer la richesse nationale. Mooy li nga moom d'abord nga téye ko, waaye jël li nga moom yépp wanteer ko ba pare, jël sa avion di wër, dem Club de Paris, dem FMI, fu ne nga dem fa talal loxo yelwaan. Loolu moo andi la dette cachée bi nga xam ne tey mooy suñu problème. Kon dañoo toll ci jamono création de richesse, te loolu mënuñu ko réussir lu dul Sénégalais yi gunge nañ ñu ci. Musu leen dégg nguur gu leen ne lii dinaa ko def pour delloo si alalu réew mi, te ku ko mus a def pexeel nañ la. Lii ngeen dégg ci waxu FMI yëpp pexe la, parce que souveraineté bii ñu woote ñun arrangé wul ñi nga xam ne ñoo yàgg a noot Afrique, parce que dañuy jàpp ne bu réussir ci Sénégal dina yee Africain yu bari. Kon nañu fexe ba mbir mi ñu étouffer ko dans l'œuf. Looloo tax nag malgré effort yi ñu def yépp, Ismaïla léegi wax na plan de redressement économique et social, waaye ba léegi lu mel ni FMI bëggul def programme ak Sénégal, keneen ak keneen noonu. Ñu ne nañu fexe ba noo xool nu ñu leen di xojee ba ñu dem ba xam ne mënatuñoo dem, ñu forcer leen la ñuy wax restructuration, nga xam ne du leneen lu dul programme d'ajustement structurel bi nga xam ne amoon na fi ci jamono PS. Loolu la ñuy bañ ñun, te li ñu ko mën a may ba ñu génn ci mooy askanu Sénégal yëpp def bloc suñu gannaaw. La ñuy def neexul du waa bitim réew kese, waaye li ngeen dégg yëpp ñuy lappi-lappi ñu naan ay opposants lañu. La ñuy def neexu leen parce que dañu xam ni lii buñ ko réussir, ñoom dootuñu génn taxaw ba sénégalais xool leen. Daanaka fi ñu toll nii sax xanaa dem nekk ci média yi di yooxoog di, waaye kenn ci ñoom saful sénégalais yi. Jamono jii may wax tembe, am na ci koo xam ne mi ngi Kaolack nee na tournée lay def, am na ci koo xam ne mi nga Matam nee na tournée lay def. Fu ñu dem duñu gis ñetti nit yu génn ne leen salaamaaleykum, parce que sénégalais yi yeewu nañu ba noppi. Kon mbañeel gi ngeen gis, parce que am na loo xam ne dootul adversité, am na loo xam ne mbañeel la. Lépp nag ñu saam ko ci jëmmu Ousmane Sonko. Dara warulu ko lu dul xam ne ñun ak ñoom duñu benn. Li tax sénégalais yi bëgguñu du lu ñu xooyal jox leen ñu naan, ndax ñoom yooyu lañu gëm.
Ku ci nekk nga jaar benn direction, sangu noo sangu nañoo sangu ba forox te mënuñoo am dara. Ñun gëmuñu loolu, Yàlla la ñu gëm. Moo tax léeg-léeg balaa may wax, comme baat bi tourné yi day dem ba dee, bu ma jëlee pasti sax ñu ne daf pasti bi daa am luñ ci de, comme ça bu ngaangee rek sénégalais yëpp gëm ko. Li andi suñu digganteeg sénégalais yi, même ñi bëggul Ousmane sax xam nañ ni bu ma taxawee jàkkaarloog sénégalais yi, lu ma leen wax dëgg la. Man nekkuma ci tappale politique te du ma mës a nekk ci tappale politique. Ba tax nag nañu liggéey ci création de richesse. Nañu xam ni ni ko Japon réussir, États-Unis réussir ko, Chine réussir ko, Europe réussir ko, les pays du Golfe réussir ko. Wallahi bu ngeen ñu gëmee, wóoluñu, fu ma leen woo ngeen wuyu ma, ñun ñëpp ñu takk suñu ndigg, ñun ñooy doon le pays, premier pays africain bu ko réussir de manière parfaite et complète. Kon bu ñu fexee ba takk suñu biir 2 at, 3 at, 5 at, liggéey, wàññi wax ji, créer la richesse, mu des nag nu ñuy redistribuer richesse boobu. Père de famille day xëy dem daan dooleem ba weer wu dee ñu fay ko, mu doog a xool nag lii ñu ma fay, lan laa ciy dugal ci dépense kër gi, lan laa ciy joxe xale yi sëri ci seen xol sedd tuuti, lan laa ciy dugal ci courant bi, ci ndox meeg yu demee noonu. État noonu lay doxee. Buñ ko defee ba noppi nag, doog a génne les priorités. Te wax naa ko léegi, première priorité réew mi mooy mbay mi. Mbay mooy développer réew. Pétrole day jeex, gaz day jeex, phosphate day jeex, waaye mbay du jeex. Fi léegi nit a ngi dund, dina soxla lu mu lekk. Mbay mi, càmm gi, napp gi ak industrie yu koy transformer, loolu mooy doon les premières priorités. Kon mbokki Guinguinéo, mun naa taxaw di wax fii ba fajar ci yu jëmee loolu. Ismaïla Diallo dafa wax léegi chemin de fer. Ku lire sama communication conseil des ministres mercredi bëre passé, gis nga ni wax naa ci chemin de fer Dakar Tamba. Te ci fan yu néew war naa dajale comité bi may taxawal sur place pour ñu finaliser études yooyu te reprendre ko. Réew, infrastructure de transport moo ko yor. Jël ay milliards dem Diamniadio tabax fa immeuble yu rafet, baax na de, waaye boo defoon chemin de fer Dakar Bamako bii, li mu mun a jël ci ay nit ak ci ay produits, gerte gi, guro gi, ba ci jur gi ak leneen lu ñuy bay, loolu moo ëpp solo ci koom-koom fuuf que nga dem tabax ay immeuble ak ay stade. Réew dañuy xam lan mooy priorité am. Mënoon naa continuer ci yeneen ak yeneen, waaye loolu jàngat la woon. Mu des nag lii ñu def, lan mooy doon suite yi? Am na loo xam ne man premier ministre la doon it président parti bi, taqale ñaari dina jafe. Bi ma ñëwee fii ba léegi, nit ñi premier ministre bi la ñu gën a waxal que président parti bi, donte nag dama ne tournée politique laa ñëw. Dégg naa, bind nañu lépp, coordination bi def na son cahier, son carnet blanc bu may jox, waaye samay service tam jël nañu note fi ñu jaar yépp, parce que am na sax loo xam ne peut-être fàtte nañ ko ci cahier bon bu ñu def. Samay ministre, les directeurs généraux dinañu jaaraat def li ñuy wax le service après-vente. Am na yoo xam ne faralu ma nag fu ma dem ñu wax rek ma dige, waaye am na ñaar wala ñett yoo xam ne dige naa ko ci lu jëm ci tali ci benn commune, ci lu jëm ci mairie ci beneen commune. Loolu moom samay programme personnel la te dinaa ko def ba mu mat sëkk, incha Allah. Waaye ministère yi dinañ fi jaar. Am na ministre yoo xam ne woo naa leen ba noppi ba waxtaan ak ñoom. Fii ñu mujjee tey Guinguinéo, waxu sécurité la ñu wax. Sécurité nag dafa poser problème bu gën a yaatu. Ma yàgg koo wax, réew dañ koy teg ci yoon, réew dañ koy teg ci yoon. Réew du lu ma neex def, lu ma neex wax, lu ma neexee lay demee. Réew moomu de du doon réew boo xam ne Ousmane Sonko ma nga fa nekk premier ministre, rawatina nag bu doon Ousmane Sonko président de la République la. Réew dañ koy teg ci yoon. Sénégal dañu am problème mu discipline, nañu waxante dëgg.
Ku xool li xew ci réseaux sociaux yi xam ne am nañ problème discipline. Ku xool li xew ci, wax naa ko démb, nit am nga sañ-sañu ne lii gisewuma ko nii, waaye amoo sañ-sañu doxalee ko benn doxalin bi. Réew du doxee noonu. Moo tax nag problème sécurité bi ni mu amee ci réew mi, fépp la am nag. Agression yi, yenn saay sax bakkan rot ci, jël alalu jàmbur. Agression nag dafa bëri forme. Loolu dina dakk bu soobee Yàlla, dina dakk ba mu jeex. Ni muy dakkee nag mooy li ñu wax chaque fois les forces de défense et de sécurité. Barki démb dem naa seeti waa police, dinaa dem seeti ñeneen ñëpp nag. La ma waxtaanee ak ñoom ci biir te wax ko ministre de l'Intérieur bi nga xam ne mi ngi def liggéey bu am solo, mooy tolérance zéro. Les citoyens honnêtes qui veulent travailler, bëgg am sécurité, il faut ñu sécuriser leen ba mu mat sëkk, ñu mun a dem ci seen teyef bakkan. Ñi nga xam ne nag ay samba boy lañu, nañu xam ni bis ni ki tey ils seront traqués, arrêtés, traduits en justice et sanctionnés bu soobee Yàlla. Loolu tolérance dootul am. Ba ci ki nga xam ne mer na, am nu mu ko bëgg a wonee ak nu mu ko bëgg a doxalee, am na yoo xam ne dootuñu ko nangu. Ma ciy profité nag di wax yenn politiciens, ndax ñun ñoo yor état bi, lépp xam nañ ko. Politiciens yi nga xam ne amuñu programme, ils sont nés zéro politiquement, ils ont évolué zéro politiquement, ils ont fini zéro politiquement. Tey lu yëngu ñu dem raxas ci ba ñi nga xam ne tey ña ngay dugg ci université di yëkkati xaalis di ko jox xale yi, yenn xale yi bokk nan leen waajal leen pour mun a taal université ba. Xam nañ ñi mu doon te ñoo ngi ñëw seen kaw. Man Ousmane Sonko, bu dee may nekk opposant laa yaafusuloon, ku yaakaar ni dinaa ñëw ba tey yaafus, nax nga sa bopp. Parce que seen stratégie yëpp nag, ñoom ñëpp nag, boo leen dajalee opposants yi, xam ngeen seen stratégie lan la? Ils se sont donné comme mot de rendre ce pays ingouvernable. Bu ko defee Sénégalais ne ñii attanuñu réew mi, élection jot, mbir mi wëlbatiku. Mais c'est eux qui seront ingouvernables. Ñoom seen bopp nañu xam ne bis ni ki tey 2 at ñu ngi ne tekk di leen déglu. 2 at lu ñu def soo ngoon jot yéeg nañ ko. Ñu mayoon leen loolu. Boo waxee ñu ne day menacé, man menacé wu ma kenn, waaye man duma koy làqu di def. Bu ma nee jàmmaarloog yow, dama la naan waajal, maa ngi ñëw. Ñoom nag laay wax, ñi jàpp ni mën nañu déstabiliser ce pays là te di buqat yoo xam ne ñemewuñu génn wax lu dul di jël ay xale di leen essayer suuxat. Man bi ma tollee ci xeex damay génn wax, jël sama responsabilité. Bu xeex jotee ma jiitu ci. Kon loolu dina dakk ci réew mi, ndax facteur d'insécurité la également. Nous sommes dans une démocratie, ku mu neex nga opposé wu. Ñun dañoo opposé wu par les idées ba ñu xëy pexeel ñu, bëgg ñoo sàkkal pexe, ñu résister. Loolu bokkul. Ñun sàkkal ñu pexe kenn. Ku fi am dossier judiciaire, rapport moo la épinglé. Te rapport yooyu à 100 % pour le moment, rapport yi ñuy exécuté ci jamono Macky Sall lañ ko def, du suñu rapport. Ñun suñu rapport a ngi ñëw. Suñu rapport yi nga xam ne IGE, Cour des comptes ak ñeneen ak ñeneen li ñuy liggéey war a rendre seen conclusion, mi ngi ñëw. Kon kuñ fi jàpp rek, sa rapport moo la jàpp. Dégg naa benn commune fii doon wax ni Sonko, dégg nga maam, moo def bracelet suñu waa ji, kon du dugg ci dëkk ba. Dugg naa fa, meeting naa fa ci jàmm.
Ay waay ma baal leen, déedéet du ma leen baal, ndax soo leen baalee dañ koy defar.
Waaye ma wax ni, dama wax ni waa dëkk boobu wala ñenn rek ñu ndaw ci dëkk boobu, ndax dëkk boobu ñoo fa gañe ñaari élection yi wees yëpp, kon ñoo fa ëpp doole. Dama leen bëgg a wax ni seen waaja li ko jàpp rapport la boo xam ne Amadou Ba, ministre des Finances, moo saisir woon Inspection générale des finances ne ko demal xoolal ma Prodac. Ñu dem def seen rapport ne am na xaalis bu bari, ay milliards yoo xam ne génne na ko te kenn xamul fu mu jaar, mbir mi leerul. Loolu ñoom ak ñoom la, Seen rapport la moo leen épinglé ñoom. Ñun dañu ñëw jox ko justice ne ko lii rapport bu ñu fekk la. Kon li ñuy bëri di li ñuy wër di wax naan Ousmane Sonko jàpp nit ñi, man jàppuma kenn, waaye rapport bu ñëw ma jox justice. Rapport bu ñëw 8 heures, 8 h 05 ma jox ko justice. Ba ci rapport nag bu épinglé waa Pastef, moo wax leen ko léegi, ba ci rapport bu épinglé waa Pastef, bu ñëwee 8 heures, 8 h 05 ma jox ko justice. Man awma ci problème boobu. Ba tey ci li nga xam ne mooy les suites de cette visite, ma leen di ñaan, yéen les patriotes, na ngeen continuer am une proximité avec les populations. Sénégal, peuple bi dafa tàmmoon bu nit xasee ba falu dootuñu ko gis. Gis bi nag tekkiwul da ngeen di dem di séddale nit ñi xaalis, amu leen ko. Ñun duñu nguur goo xam ne dañuy këpp keesu état bi di ci wut ay militant. Loolu joxuñu nguur, du loolu moo ñuy téye ci nguur. Kon liñ leen wax rek, léeg-léeg nit ñi gis ak yéeg-yéeg rek moo leen intéressé, nag leen yéeg rek. Kon restez, rawatina rek responsable yi, les ministres, les DG, les chefs d'agence, na ngeen jege population bi, di leen déglu, di waxtaan ak ñoom, wàcce seen bopp. Waaye ku ñu fal rek nga foog ni léegi yow yaa ngi ci kaw nit ñi, di leen oolee, di leen xoolee ci kaw. Loolu santuñu ko kenn. Proximité lañ leen sant. Soyez accessible d'abord à vos propres militants yi nga xam ne ñoo ne ci naaj bi di sonn, waaye soyez accessible au peuple sénégalais. Suñ leen soxlee mu leen gis, di leen déglu. Na ngeen am aussi ouverture. Wax naa ko tey ci suba bi ñu nekkee ci commune de Mbos. Na ngeen yaatu, na ngeen dalal nit ñi, ndax sénégalais bu toog ba ne man lii doy na, doy na ma, lii convaincre na ma, bu ñëwee na ngeen ko yaatal, boole ko ci njaboot bi, ñu ànd liggéey. Man de, su ma sañoon, sénégalais yépp Pastef la ñuy doon. Su ma sañoon, sénégalais yépp Pastef la ñuy doon. Kon loolu dàqantewul dara ak seen mérite, yéen ñi fi newoon bi muy métti, yéen ñi nga xam ne yéen a porté parti bi. Am na ñoo xam ne xaw ma leen, waaye ràññe naa leen bi ma ñëwee ba léegi. Fu ma dem gis naa leen, ñu topp ci oto yi di daw di dox, te ñooñu duñu militant 25e heure, ñi ngi fii depuis début bi. Moo tax ñu am yëg-yëg bi ci Pastef. Kon yéen, man ak yéen la, te loolu du dañ mukk. Waaye na ngeen yaatu, na ngeen dalal nit ñi, parce que yàqul dara ci liggéey bi. La ca des nag fa lay daanele mooy tournée yii. Ñun buñ ko defee ba ñëw, dañu ñëw pour dooleel leen. Tey maa ngi ñibbi ak xol gu sedd ci li ma dundeek yéen ci 2 fan yi. Xam naa ni suñuy mbokk Guinguinéo yépp seen xol sedd na, ñi fi teew, ñi fi teewul. Waaye su ma ñëwee it pour dooleel leen la, yéen yi nga xam ne yéen nekk Guinguinéo, yéenay mottali liggéey bi, yéenay def service après vente bi. Aller de maison à maison, dem leen ci luuma yi, dem leen ci place publique yi, continuer leen waxtaan ak sénégalais yi ci gën a fësal li ñuy liggéey. Bu leen dugg ci polémique yi, jaru ko, parce que sénégalais yi yeewu nañ yeewu goo xam ne léeg-léeg ma gis benn waay rek yërëm ko, mu ne ci télé bi di wax ba ñaq, mu leer ma ni li ëpp sénégalais ñi ngi xool waa ji ne ay waajee mën a nettali. Kon bu leen sonn seen bopp ci polémique yi, wax leen sénégalais yi la ñuy def actuellement ak fan la ñu bëgg a jëm. Sensibiliser sénégalais yi, parce que un peuple conscient est un peuple qui est acteur de son propre développement. Et plus on a une masse critique, waxoon naa leen ko ci opposition, plus on a une masse critique de Sénégalais conscients des enjeux, plus notre combat pour le développement sera facile et facilité. Kon dem leen di continuer waxtaan ak sénégalais yi. Tournée bi du tournée def bilan. Fii ak mois de mars, wax naa ko keroog, dinaa def bilan wu 2 at yi ma ak sama gouvernement yépp. Bu boobaa sénégalais dinañu xam ne liggéey nañu de.
La ñu liggéey ak li ñu fi fekk, situation bi ñu fi fekk, dinañu def bilan bu complet au mois de mars balaa ñuy jëm ci fête d'indépendance, incha Allah. Mais tournée bi du woon tournée bilan, donte périodiquement, selon les interpellations, am na des éléments de bilan yu ma joxe foofu. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ni kontaan nañu. Ànd bi nag na nekk ànd dëgg rek, parce que da ngay gis ba ci biir patriote yi, patriote mun na bokk ci enseignant yi. Li may wax lu am solo la, déglu leen ma, ma daanelee foofu. Patriote mun na nekk enseignant, problème am diggante nguur gi ak enseignant yi, ñu ne leen lii ngeen bëgg d'accord ñu ci. Patriote boobu taxaw ne: "Ah, gars yi trahir nañ ñu ko." Patriote mun na nekk étudiant, étudiant bi bëgg lii, ñu ne ko lii jaadu, duñ ko def. Patriote boobu taxaw ne trahir nañu. Ma daaneel fi ma doon wax toujours rek: man Ousmane Sonko du ma mës a trahir kenn. Fi ma nekkoon laa nekk, li ma diglanteeg Sénégalais yi laay def. Réew dañ koy teg ci yoon. Phase redressement boobu nag, léeg-léeg ñu yëngal loo xam ne ci redressement mun na bañ a arranger kenn ci patriote yi, waaye bu mu xool intérêt boppam, na xool est-ce que fi ñu teg suñu tànk ak li ñu waxante woon ak réew mi, foofu la ñu toll, parce que les intérêts individuels ne doivent pas primer sur l'intérêt général que nous sommes censés défendre. Kon je ne trahirai jamais. Fu ma nekk laa nekk, te su ma d'accord ak patriote, du ma seet lu ko neex wala bëgg kartam ba du ma ko ne lii ànduma ci. En tant que chef du gouvernement, je n'ai qu'une seule préoccupation, mooy l'intérêt supérieur de la nation sénégalaise. Je vous remercie de votre attention. Jërëjëf.